Cheikh Bara Ndiaye ba max na waa coalition Diomaye ci miir bi ba Mimi Touré génn tas groupe WhatsApp ba.
Bal ba takkan waa coalition Diomaye ñu ngi sàkku pour ñoon dàkk chauffeur bi ter bii di Mimi Touré. Kon jàppale.
Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Maanaam dem gi Cheikh Issa Sall dem ci coalition Diomaye Faye bi, dafa am ñoo xam ne dafay mel ne da leen di naqari.
La de galan bu ñu defee seen meeting bi ba pare, gars yi ñu bëree bëree bëri dañuy sàkku pour ñu dàkk Mimi Touré. Moom Mimi Touré comme nga def échec. Kon jàppale ni de même maire bu ñuul bu ñaaw bi kenn bëggul, même waa coalition Diomaye bëgguñu ko. Moom maire bu ñuul bi Mimi Touré de, gars yi nee na ñu organisé baaxul te organisation bi dara baaxul. Man lu ma jaaxal, xaalis organisation bi fan la jógee, xaalis bi fan la jógee? Parce que xam naa ne moom su dee Diomaye génnewu ko Mimi Touré wala Abdourahmane Diouf wala Serigne Gueye Diop, yaakaaruma ne dina génnal Diomaye Faye xaalis pour mu def meeting. Te Diomaye Faye amul code popularité, ñun ñi xam ne war nañ ko may xaalis. Si xaalis boobu de, waa coalition Diomaye ñu ngi interpellé Mimi Touré, ñu ne fond bu ñu développé ak fond bu ñu génnee, fan la ko Mimi Touré dugal? Si loolu nag moom Mimi Touré, maire bu ñuul bu ñaaw bu kenn bëggul, daan na tëj groupe WhatsApp bi partagé. Mimi de tëj na groupe WhatsApp bi, retiré ñu bëree bëri si groupe bi, daal di ubbi beneen groupe WhatsApp encore une fois. Ay waay, bu leen feesal WhatsApp bi, bu leen feesal WhatsApp bi, dañ ci am yitte ñu nit. Waa coalition Diomaye président dañuy wax dañ dakk Mimi Touré, parce que nee nañ Mimi Touré ay nitam rek lay placé. Waa Mimi 2024 ñoom ñoo fa nekk. Bougar Diouf am na dégg, parce que Bougar Diouf waxoon na Mimi Touré coalition bi Diomaye Faye moomu ko, coalition bi coalition Diomaye pour Mimi Touré. Si coalition Diomaye pour Mimi Touré, waa coalition Diomaye président ñu ngi wax Mimi Touré nañ ko dàq, te Mimi Touré dafa échec, maire bu ñuul bu ñaaw bi ñoom bëgguñu ko, parce que Mimi Touré dictature la fi yore coalition bi. Ku wax coalition bi li ko neexul wala nga taxaw na ngay wax sa xalaat wala wax sa idée, Mimi Touré da lay dàq, da lay génne coalition bi. Te génne boobu de moom Mimi Touré jamono Touré dafa tëj ko groupe WhatsApp bi, kenn mënul vocal. Mimi ay bandi maire bu ñuul bi de moom muut maa moo tere la fi nekkee. Waaw, Diomaye Faye xam ne Mimi daa échec, Mimi échec na, nañ ko dàq, sama yoon nekku ci. Coalition Diomaye président bi de tas na, xar na xareer. Gaa yi jëleen Koumpentoum, Malem Hodar, Malem Ñaan, Koussanar, ñu bëree bëree bëri ñu ngi taxaw di réclamer seen xaalis Mimi Touré. Ba ci waa Ndiaga Ñaaw ñu bëree bëri ñu ngi réclamer seen xaalis, parce que nee nañ ñu waxante moom defuñu ko, ñoo nañ foofu lekkuñu, naanuñu, añuñu, te fa ñu leen seen xaalis. Ba léegi de jàppale am ñu def mbuur ko ñibbi te amuñu paas nañu ñibbee. Partagé. Mimi fayal xaalis jàmbur échec. Mimi daal di jël def iya iya ndaje bi iya la ñu mujj si iya partagé.
Leen di naqari coalition boobu mbalit lay dajale, nit ñu bon ñi lay dajale. Képp koo gis mu dem ci coalition bi mbalit la, ku fa dem nit ku bon la. Waaw, koo gis rek mu dem ci coalition bi mbalit la, nit ku bon la. Te nit ku bon kooku mbalit moomu nekkul woon ci yow. Muy Cheikh Issa Sall bokk na ci pire ennemi yi ci la bokk. Ndax koo xamante si nii dem nañ ba bind la ci livre Diallo livre bi mu bind ma nga ne livre baa ngi nee fii laa ko tegoon sax, xaaral, mi ngi nii, livre baa ngi nii, livre bii nga xamante Diallo borom mi ngi noonu nekk primature moo ko bind, mi ngi nii, résistance la ko tudde. Waaw, moom Cheikh Issa Sall dafa bokkoon ci recruteur de nervi yi, recruteur de nervi yi moom ci la bokkoon. Te moom sax dégg naa moom li mu daan def moo gën a garaaw loolu, da daan jël ay nit kidnappé leen di leen duma. Moom nga xam ne moom affaire gang ak affaire bandi bi fi Macky Sall nekkee ci yooyu la doon dox. Kon kooku bokkoon na ci pire ennemi Pastef yi. Te yéen a ngi fàttaliku bi Mansour Faye di def ay conférence de presse di tuumaal président Ousmane Sonko naan daf ko doon demander audience, te li Mansour Faye doon wax lépp ay fen la, dara du ci dëgg. Mais booba ñi ngi jéem a diaboliser président Ousmane Sonko. Moom mii moo nekkoon acteur bi, moom Cheikh Issa Sall nga xamante si nii président moom xaritu président Ousmane Sonko la woon. Mansour Faye nekkoon patron, ñaan ko, saraxu ko pour président Ousmane Sonko recevoir ko. Booba sax yaakaar naa président Ousmane Sonko duggagul ci politique. Cheikh Issa Sall mii dox ci ba président Ousmane Sonko recevoir ko, ñu dem ba
Jommi amul heure. Barthélémy Dias mi rayoon Ndiaga Diouf nee nañu day delluwaat assemblée te day delluwaat mairie de Dakar.
Mi jamono Mansour Faye di inventé, di manipuler, di sos, di fen ne ma président Ousmane Sonko da ko doon ñaan audience, da ko doon ñaan audience pour mu yóbbu ko ci Macky Sall. Nga xam ne loolu lu ko gën a doon ay sos amul, lu ko gën a doon i fen amul.
Ndax président Ousmane Sonko, yaakaar naa ne Macky Sall da ko doon sarxu, président Ousmane Sonko ne ko soxlawuma la, yow lenn la ñu gisee da ngay génn palais may dugg, te noonu la demee. Bi Mansour Faye waxee loolu, fi ngay xamee ne nguur sii di Issa Sall baaxul, nit ku bon la. Président Ousmane Sonko comme xaritam la te moo defoon mbir mi, mu envoyé ko vocal.
Parce que nee na dañ leen a rax, nee na ñoom jàpp nañ ni information yi Cheikh Bara Ndiaye di am dafa am ku ko koy jox ci biir coalition bi. Waaw, man nag li ma jaaxal mooy bu président Bassirou Diomaye Faye dàqee Ousseynou Ly, ñuy laajte lan moo ko waral, am ñu naan yaakaar nañu ni dañu foog ni li information yi Cheikh Bara Ndiaye di am ca palais ba, Ousseynou Ly moo ko koy jox, moo tax ñu dàq ko. Am ñuy wax loolu. Ñu gisaat Mimi Touré mi nga xamee ni moom it moo nekk ca coalition ba, tas groupe WhatsApp ba. Ñuy laajte lu xew, ñu ni moom nee na dafa am ñu leen rax, information yi Cheikh Bara Ndiaye di am pour moom dafa am ku ne ci biir groupe bi ko koy jox. Léegi xanaa ñii kon ñoom Cheikh Bara Ndiaye sonoon na leen nag, wax dëgg fa Yàlla, c'est-à-dire que marquage à la culotte bi ñuy wax moom la leen Cheikh Bara Ndiaye def, marquage à la culotte. Xam nga lii nag li muy wone du lenn lu dul waa coalition Diomaye ñoom. Man damay laaj kon yan arme lañu yaakaar pour jàkkaarloo ko ak waa Pastef? Yan arme la ñu yaakaar? Ndax bu fekkee ni ñoom ki nga xamee ni moom la ñuy saboté, tudde ko garabu garabu, c'est-à-dire que moom rek moo taxaw ci seen xef yi, fàtt leen ni darman ko buntu bu ñu ubbi mu ni leen du fii, lu ñu tabax mu daaneel ko. Asamaak ki nga xamee ni nag moom mooy ponkal mi di dëj dëpp gi. Xam nga ñu bëri ñu ngi gis ni jamono jii Ousmane Sonko dañu cell cell googu sax bëri nañu mu jaaxal, cell gi bëri nañu mu jaaxal. Léegi cell googu dañoo war a xam ne du gis nga Sonko vraiment ñii dandul ay nawleem ci politique, dandul ay nawleem ci politique. Te moom leer na ko ni ñoom xeer wu ñu sànni bu leen ko Cheikh Bara Ndiaye delloo ñu woye di. Léegi lu muy wax, yow am nga bàyyi caaya bu mel ni Cheikh Bara, garabu garabu kenn mënu koo bëtt ci politique. Bal bu ñu contrôlé bu ñëwee mu kal ko ci caaya ji. Léegi yow kooku looy wax? Gardien bi bal bi du yegg ci yow, mooy Sonko. C'est-à-dire que ñii moom wax dëgg fa Yàlla Cheikh Bara jaaxal na leen. Information yi ngeen foog ni da koy am nag, war ngeen a dalal seen xel, xam ni Cheikh Bara jëlewu ko ci seeni nit. Parce que bu dee palais bi la, ñun ñëpp xam nañu ni bi fi Macky Sall di nekk la Cheikh Bara gënoon di am information. Xanaa kon Ousseynou Ly moo ko daan jox wala kan moo ko daan jox? Et puis coalition Diomaye bi nga xam ne am mbedd la, man coalition Diomaye man rek, man personnellement rek la ma fay am ci information kenn xamul nu mu toll. Ndax dadul coalition bu dëggu, coalition bu naxante la. Ay nit ñoom ñoo daje pour naxante. Ay du gis nga ay nit bu ñu dajee pour naxante mënuñoo def lu am secret. Mais dafay mel ni tey arnaqueur yi nga xam ne ñoom ñooy woote yenn saa yi benn paa woo la, sëñ bi, ah santal Yàlla, man de dama laa géntal, dafa am lu ma gis. Xam nga lu mu lay njëkk a wax? Bul ko wax kenn. Parce que xam na ni comme bëgg na laa nax rek, heure boo ko waxee rek naxe yi naax saay. Léegi coalition bi ñoom comme ñoom dañuy naxante, moo tax lu waay wax rek dina am ku ko jël dem laaj ko xaritam, ndax jàpp ni moom dañ koo bëgg a nax. Dañoo wóolontewul, loolu kese la. Seeni information moom soxlawul sax dugg ci groupe pour xam ko. Foo toog mu fekk la fa. Ñun ñii liñ ciy xam rek bu ñu ko waxee xanaa ngeen waye di.
Wax ko ne ko sa gaay yi ñu mën a inventé lañ, ñu mën a sos lañ. Mu jël vocal ba transféré Mansour Faye. Nga xam ne moom dafa yàgg ci ma te moom boo ko gisee rek Issa Sall, boo xoolee kanam gi rek da ngay xam ne du nit ku baax. Li ko metti nag ba mu dem foofu mooy këlëndëy la ñu def, ñu ne ko lijjantiwuñ sa këlëndëy bi, këlëndëy rejeté. Waaw, këlëndëy la doon def, ñu ne ko këlëndëy rejeté. Bi mu ñëwee fële ci journée de la jeunesse bi ñu doon amal fële ca Mbuur, booy dañ ko yuuxoo sonkorisé ko, te waa Mbuur ñoo ko doon def. Waaw, parce que Issa Sall waa Mbuur ci boppam la doyatut. Bépp élection bu fa jaar da koo ñàkk. Mu yaakaar ne élection maire bii, maire yii mën naa gën a toog su àndee coalition ñamu mbaam bee. Te ñamu mbaam moom boo àndee ak moom da ngay gën a daan, ndax génnu bëy lañ, dàquñu weñ, sànguñu wutaat. Waaw, dem fa moom yàq sag dem la, dinañ la toroxal, Bu baax a baax a baax ci élection yi, bul sax sonn. Loolu moom amul benn werante. Mbuur ngeen teg seen bët yi, te Mbuur ñun dañ koo soxla, ndax yéen lépp lu ngeen soxla teg ci seen bët yi, ñun dañ koy soxla, nangu ko, foqarti ko ci yéen. Te coalition bi, coalition ñamu mbaam bi, nu mu mën a amee Mbuur baax na. Ba ci biir parti bi am na ci ñoo xamante si nii seeni pion lañ ci, ñu ngi dox di massifier di defi affaire ak yooyu yëpp, dara du ci dëgg. Bis buñ leen fa tegee, danañu jël mbir mi te danañu ko jaay. Moo tax faaw ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, su ko defee demuk Issa Sall ci coalition ñamu mbaam bi, bu metti kenn, bu metti kenn kenn kenn. Ku metti rek xamoo li ngay def. Waaw, ku metti rek xamoo li ngay def, ndax sagaru nit lan, te sagaru nit jërul lu ay mbiram mu di ko def mu di la metti. Waaw, ndax déggoon nga ko fi. Moo tax kii sëñ bi day nit ku bon. Neewoon na moom moo taxawoon fi def déclaration ne dëkk boo dem ka fa représenté Pastef, booy xool kookaa fa gën a bon. Maanaam loolu sëñ bi kii du nit ku baax. Recruteur de nervi, nervi yi ñoo doon rey nit ñi, di dóor nit ñi, di torturer nit ñi. Kooku kum dem ci ab coalition bu mu la naqare, da ngay xam ne waa coalition boobu ñoo baaxul, bëgguñ lu baax, mbalit la ñuy seet ak lu bon. Kon bu mu naqari kenn, Cheikh Issa Sall tekkiwu dara.
Gis ngeen président Bassirou Diomaye Faye bi muy paasante bal bi ak ñoom Macron, mooy chef d'état yi nga xamee ne ñoom la nekkaloon ca seen ndaje ma la ñuy def ca Kenya. Dañ leen a tegal bal bi, ñu wër ko di paasante comme ñun niñ koy defee ak footballeur yi, xale yi. Mais dama gis Diomaye di ci def ay gestes yu am solo yoo xamee ni vraiment boo koy xool da ngay xam ni kii mooy Diomaye. Loolu sax déjà jural na ko mbooleem ko seetaan image bi fi mu ne nii, da ngay jàpp ni président Diomaye Faye moo dàq football ci chef d'état ya mu nekkaloon. Xam nga lu tax mu am loolu? MC Bor artiste pour activiste la. Mooy dama gis ni mbooleem ñi nga xamee ni ñoom la nekkaloon, kuñ ci paas bal da nga koy téye, dañu lay paas bal bi nga téye ko ab diir doo ko paasawaat. Mais Diomaye moom bal buñ ko paas du ko téye, maanaam laal bàyyi tàpp toxu quoi, comme ni kon xale yi di waxee. Bal bi buy ñëw, balaa muy yëgsi ci moom sax, da ngay gis ni jottali waat na partenaire am bal bi. Loolu nag jural ko réussir boo xamee ni mboolem ñi seetaan image yi dañuy jàpp ni Diomaye ya dàq football ca ña fa nekkoon. Maanaam ak cuuneem feeñu ci benn yoon, te pourtant mën naa mënut de, mën naa mënul football, mais loolu feeñut, parce que li tax feeñut mooy daa téewut bal bi. Loolu nag li ma ci bëgg a jàngale mooy Diomaye ci boppam, bal boobu mu téye, laal bàyyi gi, doxalin boobu bés bu ko amee ci réew mii di réewum Sénégal, na xam ni bu fi jugee leneen lu mu bëggaat ci àdduna bi mën na koo nekk. Parce que li tax mooy ak tëleem da dul feeñ, ak tëleem da dul feeñ. Réussir total lay am parce que téewul bal bi, dafa ñëw mu laal bàyyi. Mooy réew mi nga xamee ne dañ ko koo dénk, dafa war a xam ne ñi ko ko dénk dañ ko ko dénkoon pour mu jottali ko partenaire am, parce que bal bi la ñu bëggoon mu jàll, bal bi la ñu bëggoon mu jàll. Ki nga ko joxoon pour mu jàllale ko am ay défenseur, ñu waxuma la défenseur sax, waaye défenseur rek supporter yëpp wàcc ci tib bi, mu ne ko bal bi du jàll, mu passe partenaire am bal bi, bal bi partenaire am war a jàllale bal bi. Bis bu demee ba romb ñag bi nag, war koo delloowaat bal bi, comme moom mooy buteur bi, mu dem dugali. Mooy Ousmane Sonko ak Diomaye. Li tax Macky Sall dem ba bëgg a nekk secrétaire général bu ONU am problème, c'est-à-dire que problème bi mooy candidature am sax réewam bi nga xamee ne mooy réewum Sénégal porté wu ko. Est-ce que xam nga Diomaye lan moo jural Macky, lan moo jural Macky Sall loolu? Mooy Macky Sall laal bàyyi gi nga def démb ci bal bi la nanguwul woon a def ci réew mi. Dañ koo dénk réew mi, dénkaat ko réew mi, mu bëgg a téye réew mi, te fekk boobu moom daa war a paase. Ñu ni ko nag yow da ngay paase bal bi. Dafa bëggoon a naj bal bi te wurta naj bal bi, dafa waroon a laal bàyyi. Loolu moo wone ak cuuneem ba àdduna bi jamono ji lu mu ci bëgg mu am problème. Yow nag biñ la dénkee bal bi nga laal bàyyi, jural na la àdduna bi fi mu ne nii chef d'état yi Bu ñu amoon match, boo moytuwul, bala ñuy convoqué genn, Jomaay la ñuy njëkk a convoqué, parce que dañuy jàpp ni Jomaay moo dàq football. Parce que li tax mooy Jomaay biñ koy paas daa laal bàyyi. Réew mii nag noonu la ma, c'est-à-dire yow way woowu nga ci mën a am mooy mandat bii ñu la dénk. Bu fekkee ni dañu dem ba 2029, ñi la ko dénkoon ni Ousmane Sonko la ñu bëgg a fal, ngir Yàlla bul ci ñaaw. Parce que bu fekkee ni bal boobu ñu la joxoon muy mandat bi, da nga ko nangoo jottali Ousmane Sonko ci njekk, jàppal ni yaay ëpp way, yaay gën a rafet way bépp président bu mës a jaar ci réew mi. Lépp loo bëgg a nekkaat ci àdduna bi, mën nga ko nekk. Waaye bu fekkee ni bal boobu ñu la dénkoon ni la dañu bëgg nga jottali ko sa partenaire bii, da nga lànk ni doo ko ko jottali, xamal ni bal bi moom di nga ko ñàkk. Parce que su boobaa défenseurs yi moom ñoom ñëpp dinañu ñëwandoo song la, te buñ la songee kenn nit nga mënoo lee, mënoo duut ñëpp. Faaw ñu récupérer bal bi. Suñ récupérer bal bi, jox ko ki nga doon benn, ñu jox ko bal bi. Su boobaa da ngay boole ñaar: ñàkk bal bi ak wane ni mënoo football, te loolu yéenewuñu la ko. Ok, xaw ma nag image dafa am solo, moo tax image bu ma gis rek dama ciy jàng.
En tant que maire, nee na loi article L29 bi ak L30 bi su jàllee day rétroagir, day deltu gannaaw, te day tax Barthélémy Dias récupérer ay droit wam. Lii la ñu wax. Man nag damay laajte, lii lu mën a ne la wala lu mënuta ne la? Barthélémy Dias mi rayoon Ndiaga Diouf ca mairie ba, nee nañu day dellu assemblée, parce que ñaari article yi ñoo tax ñu dégommé ko ca mairie ba ak poste de député bi mu amoon. Kon ko day rétroagir, day deltu gannaaw li jotoon a jàll ca gannaaw. Gars yi, li kaala li war nañ ko xoolaat de. Nee nañu maître Aïssata Tall Sall lii moo tax defu recours, ndax nee nañu Barthélémy Dias kiliyaanam la woon, te jamono ji day xaar loi bi ñu promulguer ko, mu attaqué affaire yi ne dafa rétroagir, kiliyaanam day jotaat ay droit wam. Gaay, man nag damay laajte gaay, ku ci am information wax ma ko, ndax Barthélémy Dias dafa rey nit, gaay, dafa reyoon Ndiaga Diouf, bu leen ko fàtte. Ñu àtte ko, ñu condamné ko 6 mois avec sursis, 20 millions. Ah, loi bi rétroagir bi moo def cas bi. Man nag damay laajte seen avis.